Aywa Chérif, yéen kaay yeeg la ñu xëyee, xët yu njëkk yi ñu door rek ak L'Observateur.
Ñu commencé ko ak yéen kaay bi d'Observateur, soxna Faty, ñëwaat ci dem ak dikk ba léegi. Saxaar gi di TER bi nag du deqi le 24 décembre comme ni ñu ko jàppee. Njiitu réew mi kon moo jël dogal toxalaat ko. Doon ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Des ba léegi ci dem beeg dikk bi ak transporteur yi bi ñu bankee seen loxo 2 fan. Démb nag waxtaan am na ba big ci guddi, wante déggoo amul. Ba tax na rek ñoom mi ministre de transport intérieur, forces armées, ñoom daal président ñoom la yebal ngir ñu waxtaan ak ñii di transporteurs yi. Kii di directeur des transports Cheikh Omar Gueye nga xamante sax remplacé nañ ko, mais joxeegul lenge yi. Kon moom nee na rek askan wi nañ xaaraat ndax ay jafe-jafe mën naa am. Di ñëwaat kon yaatalaat journal bi di L'Observateur. Journal bi ba léegi di Enquête, soxna Faty, gis nga ko, ñëwaat ba léegi ci grève transporteurs yi. Gis nga ko démb moom journée de galère nationale saret daal. Daanaka moom moo fi nekkoon di indi saafara ci jafe-jafe askan wi. Président Macky Sall moom daal di rafetlu fast track bi. Ku ne xam ne gis nga ko, journal bi def na benn dossier également ci wàllu littérature ak renaissance bi. Gis nga ko tey sax ci Ndakaaru am na salon boo xamante ni kon wàllu livre la. Ñoom Mbougar Sarr ak écrivain yi ba ci directeur du livre et de la lecture joxe nañ seen xalaat lan moo tax kon dekki amaat kon ci wàllu yéen ñi nga xamante ni kon yéen ay taalif yaag Ibou Diouf ak ñoom Mortal.
Aywa, Le Quotidien.
Waaw, gis nga ko ba léegi Le Quotidien daal di ñëwaat ba léegi ci, gis nga ko, jafe-jafe yi gis ci wàllu ressources halieutiques yi, muy ci géej gi, UNAPAS bi nga xamante ni moom moo ëmb pêcheurs artisanaux yi. Kon ñoom gis nga ko am àndoon daal ci ministre bi ni mu doxalee secteur bi di Alioune Ndoye. Ba tax na kon ñoom buñ sañoon sax ñu daal di indi benn audit boo xamante ni daal ngir leeral ni mu yore boobee secteur ak dem beeg dikk bi. Ba léegi grève transporteur yi, gis nga ko, ah cag-cag yeeg charrette yi daal démb kon ñoom ñoo amoon code fii ci Ndakaaru. Amadou Ba, ah mu mel ni kon Amadou se bat pour Diouf Sarr, ñoom ñaar nag gis nga ko ñoo ànd rek ngir mu jàppale ko ci mairie bu Ndakaaru ak toxal gin toxal procès Barthélémy Dias.
Le Soleil.
Journal Le Soleil quotidien national moom it comme ñëpp daan ñëwaat rek jafe-jafe ni ñuy dund ci transport bi. Démb kon bi transporteur yi banque zone loxo muy gërëñ boo xamante daal usagers yi ñoo ko gën a yëg, ñi nga xamante ñoom ñooy jël boobee oto. Gis nga ko gaaru Petersen baa ngi nii, dara demul dëkku tata yi ñu ngi noonu. Kon journal bi daal di ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo.
Libération.
Libération moom ba léegi rek ci tooxi doonu ga am ca poste, rawatina service bi naan poste finance. Dafa mel ni daal ca biir la fa ay nit sàcc lu toll ci 1 milliard ak xaaj. Ba tax na kon chef d'agence principal ba ak ki yor wàllu centre beeg wàllu chèque yi daal, gis nga ko jafe-jafe yéen amoon. Ba tax na kon jël nañ sax ay dogal. Sûreté urbaine moom jàpp na leen, wante tamit directeur ba ginnaaw bi mu defee plainte moom it dañ koo daax. Xaalis bi nag ñi ngi ko doon lebal ay entrepreneur, lebal ko ñoo xamante sax ñi ngi woon ay agent ci biir poste.
Aywa, La Tribune.
La Tribune ba léegi ci grève des transporteurs, gis nga ko muy calvaire sans fin la ko tuddee. Kon perte économique yu énorme la nag, maanaam koom gi daal yëg nañ ko. Ba tax na gis nga travailleurs yi, élèves yi, malades yi, ñoom ñoo ko gën a yëg, commerçant yeeg secteur yu bëri yi ñoom it boo xoolee démb daanaka journée bi defoon dara. Muy loo xamante ne fii ci Dakar, soxna Faty, nit ñi yëg nañ ko bu baax.
Aywa, Walf Quotidien.
Walf Quotidien ba léegi rek ak grève transporteur yi, mooy ne kon Sénégal sur charrette à moto, ah. Gis nga ko noonu la ko daal di gisee ak usagers yi nga xamante ni gis nga amul benn défense, kenn ñëwu leen wàllu leen. Lan moo tax mu am grève bi? Journal bi daal dina ci jawar ci ñoom gën a yaatoo. Et puis dogal bi njiitu réew mi jël démb, jàpp ni daal gis nga ko Barthélémy Dias ak mbiram amnistie bi ñu wax ci Khalifa Sall ak Karim Wade, ndax day naxaate wala daf ko def ngir dal am ci réew mi? Ab laaj la boo xamante ni yéenekaay bi di Walf daal dina koy samp.
Les Échos.
Les Échos, grève transporteur yi, gis nga ko ba léegi Dakar daf ko paralysé. Ginnaaw loolu tamit gis nga ko policier bi moom ay militaire ñoom ñoo ko duma ca camp Thiaroye, ndax dafa gaare woon oto ba ab otom foo xamante daal waru ko fa woon a gaare. Ba tax na kon ñu daal di koy humilier, loolu la ko tuddee sax, jël ak ngànnaayam. Ñoom soldats yi ñoom def ñoom nag ay borom itam la, ñoom mu neen la seen biir. Conseil des ministres dem, président Macky Sall mi ngi défendre fast track.
Aywa, L'As Quotidien. Ba tey ci grève bi.
Image Ah, gis nga ko, image du jour, ah. Gis nga ko borom charrette bi ak gis nga client yi comme ni ñu gisoon oto. Charrette lan mujjee ak mu nekk calvaire la ko tuddee des usagers. Las kon ci foofu la daal di génn.
Aywa, Vox Populi.
Vox Pop ba léegi rek ak Ndakaaru dem bu jaaxle gi, charrette yeeg cag-cag yi daal ñoom ñoo fi nekkoon. Ba tax na kon 48 heures grève, mu mel ni kon gis nga ko ça devient illimité sax boo saaganul. Ndax rek gis nga ñoom nee nañ buñ amut accord déggoo daanaka kon dañuy dàbbaliwaat mbir yi. Ba tax na kon ministère des transports kon mi ngi def lépp pour négociation am seen biir ñoom.
Aywa, Source A.
Source A ba léegi rek démb moom daal la ko tuddee àllarba joo xamante daal daanaka doy na waar fii ci réew mi ak oto yoo xamante ne kenn demul kenn dikkul. Ba tax na tamit gis nga ko mbiram Biaye ak Sall jëm kon ci ñaari député yi nga xamante ñu ngi leen doon tudd ci passeport diplomatique yi, ba léegi kenn dégluwu leen. Ba tax na ñoom it ñu ngi xaar lan moo ko waral. Journal bi daal dina ci ñëwaat ak passage au ministère de l'environnement démb ci Assemblée nationale ak Decroix mi daal di critiquer gestion politique environnementale fii ci Sénégal.
Le Témoin quotidien.
Le Mooy Quotidien ak Ndakaaru ak daanaka li des ci réew mi yëpp dañ ko paralysé, taggatémbe, demul dikkuut. Li ko waral lekk moom mooy kon grève transporteur yi. Tey nag ci jeudi bi xëy muy beneen bis boo xamante tamit daanaka souffrance, maanaam métit boo xamante nit ñi dinañ ko dundaat, ñi amul oto war a xëy wala ñu amal seen ay yëngu-yëngu.
Alors, Sud Quotidien.
Sud Quotidien ba léegi rek ci calvaire, métit bi nga xamante ni kon askanu réew mi ñi ngi koy dund ginnaaw kon ci transport bi nga xamante ni am na ay jafe-jafe, grève bi, charrette daal ak gis nga borom deux roues yi daal démb kon ñoom ñoo fi nekkoon solution provisoire en attendant kon déggoo dañ am seen biir.
Aywa, tàggat yaram ak Record.
Record ak mbiram Ismaïla Sarr, gis nga ko ak Watford ak blessure bi, dafa mel ni kon Aliou Cissé di entraîneur bi kon mer na trop, ba tax na kon bëgg na kon ñu indil ko gën koo gindi ci blessure bi, ndax Ismaïla Sarr xam nga bu dee Krépin Diatta blessé na mu blessé kon mën naa indi jafe-jafe pour équipe nationale bi waajal Coupe d'Afrique.
Aywa, Stade.
Stade ba léegi rek moom jëm ci wàllu ñii nag, gis nga ko muy 14 ci 23 jours yi nga xamante ni kon daanaka blessé wala nekkuñ ci. Te boo xoolee équipe nationale bu Sénégal bu 2019 demoon Coupe d'Afrique finalu fa ak Algérie, daanaka daal équipe ba ñu ci bëri nekkatuñ fii, muy ay Abdoulaye Diallo, Gassama, Henri Saivet, ñoo xamante ne amun club, muy Pape Alioune Ndiaye, muy Pami, ñoom Sabali, daanaka ñoom it amun benn yaakaar. Mel ni kon daal Aliou Cissé buy yóbbuwaat xanaa ñeneen la. Ak puis classique bi, Manchester United ak Arsenal tey jii ñu ngay football ñoom it fële ca Angleterre.
Aywa, ñu jeexalee ak sunu lamb.
Sunu làmb la kon Ndiouga Dia moom mi ngi wax rek ci diggante combat bi dara dox ci diggante Siteu ak Papa Sow. Moom daal nee na xeex moom munta ñàkk seen biir, bagaar la ko tuddee.
Aywa.
Ku gën a gaaw yaay gañe.
Ku gën a gaaw yaay gañe, loolu de dafa mel ni prononcé boobu yàgg nañ ko dégg. Merci beaucoup Chérif ci yéen kaay yi ak lu ñu xëy. Je pense que mën nañu dellu si waat, oups, pardon, voilà, mën nañu ñëwaat ci image yi. Voilà, donc mu ngi nii.
Foo laal rek fépp.
Foo laal fépp la, fépp la, mu ngi noonu. Muy Malick Thiandoum, grève des transporteurs. Sànq dégg ngeen daa góor a xuma dañuy dàbbaliwaat, te fi mu ne nii askan wi ñu ngi ci njàqare gu metti.
Du njàqare rek sax, soxna Faty, njàqare ak jafe-jafe yu metti la askan bi di dund. Mu nekk ci tamit lu nga xam ni indi nag lompañ ci dem beeg dikk bi, waaye tamit ci koom-koomu réew mi, ndaxte ku nekk xam na ni réew moom dem ak dikk moom mooy tax yëf yi di dox. Kenn jógewul région dem région, waaye biir dëkk bi tamit ñu ci bari mënuñoo dox seeni yitte. Ci wàllu commerce bi ñu wax indi na ci ay gàllankoor. Ci wàllu yi tamit li nga xam ne moo di njaayum essence mi am na ci ay gàllankoor. Ñi feebar am nañ ci ay jafe-jafe, ñi jàngi am nañ ci ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne dañuy liggéeyi ñu ci bari liggéeyi wuñu. Ñenn ñi sax dañoo démb li ñu dox ci ay kilomètres kenn xamul nu mu toll. Mu nekk lu nga xam ni wax dëgg yàlla paralysé na réew mi. Mbir nag bu tollee foofu, waxtaan rek moom moo mën a indi solution. Waxtaan am na niki démb, mais dafa mel ni juboo amagul. Ndax tey jii tamit dàbbaliwaat nañ ko, te ñoom nee nañu mën naa amit ñu dàbbaliwaat. Ndax li nga xam ne daal moom la ñu bëgg mooy ñu am ay accords yu wóor ak nguur gi ngir mën a yëkkati lii di mot d'ordre de grève bi. Xam naa daal fi ñu jàpp dëgër na. Li ñu bëgg yi tamit bëgg nañu waxtaan ak kilifa yu gën a kawe que yi ñu leen yónnee démb. Loolu yi tamit xam naa ne egg na ba ci sax xëy na njiitu réew mi dalal leen ak lu ci mel. Lu ci mënti am daal moo di ni luñ ciy def war na gaaw, ndax askan bi sonn nañ.
Très bien, merci beaucoup Malick Thiandoum ci actu commenté bi. Ci kanam yéenekaay yi dina dellu soit ñu gën koo yaatal. Léegi léegi ñu dem ci leneen mbokk yi, pardon, muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.
Fay teg pour mu yàq tali bi.